رباعي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباعي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu taala wa sallam wa baraka ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Kon nu ñëw rek tënkal leen ci ni ñu tàmbale woon, muy dundug Sëriñ Tuubaa ci Njaareem. Defoon nañ xaaj bu njëkk bi, ñu ñëw ci ñaareelu xaaj bi nga xam ne ci la ñuy tënk rek benn yoon, muy xaaj mujj bi. Xam nga ne dundu 15 at moom, buñ ko dee bëgg a waxtaana ci jataay, ab tënk rek lay doon. Wax ñu leen ni Sëñ Tuubaa ñëwee woon Njaareem, dem fu mu jëkkee nekk ca commandant ba, ba ni mu ñëwee ci këru boppam gii di kër gu mag. Kër ga bi mu ko taxawalee, wax nañ ne matoon na 300 mètre. Am nañu wax ne 300 mètre ak 13 matoon na ko. Bunt yi, mag ñi ko fekkee nettali wax nañ ne matoon na juróom-ñetti bunt. Amoon nay bunt ci wetu penku gi féeteeg jumaa ji, buntub Sëriñ Mor Mbay ak ku ñu wax Sëriñ Idrissa Fall amoon na fa. Wetu gànnaar gi, buntub Sëriñ Muxtaar Silla. Wetuk sowu gi amoon na buntub Sëriñ Paate Amar. Wetuk Saalum gi amoon na bunt palanteer bi, amoon na buntub Sëriñ Saxin Mbàkke, amoon na buntub jigéen ñi. Bunt yépp nag fu ci ne sëñ bi dafa daa feeñ, ndax sëñ bi këram moom bunt bu ne bëkk ne ba ko amee day ànd ak ay donga ñu ne ci gannaawam. Bu sëñ bi feeñee ca buntu ba rek ñu ubbi, xalëf xalëf ji ñoo lay xamal ne sëñ bi ubbi na, mbooloo mi ñëw. Biir kër gi itam wax nañ amoon na lu mat 300 néeg ak 13. Néeg bu ne day ànd ak mbaar, mbaar mu ne day am ndaa itam. Ndaa yi itam 300 ndaa lay doon ak 13. Kon wax nañ ne ndaa yi 3 fan yu ne dañ leen daan diw, dañ leen daan duy. Am na mbooloo moo xam ne ñoo amee loolu, mat 30 nit di duy ndaa yi. 3 fan yu ne ñu duy ko, bu 3 fan yi matee ndaa yi jeex tàkk yépp. Kon lay naan ndaaya moom, ku ko sëñ bi waxut doo ko xam, waaye ci xalaat rek, ci xalaat ak gëstu, gis nañ ne yonent yi seenub lim, maanaam ñi nga xam ne ñoom lañ solo yónni leen, seenub lim 313 la. Wa adadu rusuli jiimun summa yaa, ni ko sëñ bi boo delloo ci tasawuru sixaar. Kon 313 mooy limu yonent yi. Naka noonu ahlu badar seenub lim noonu la toll ñoom it, 313 ci wax yi gën a lem ko. Kon nag xëy na mënees naa jàpp ne ahlu badar la, ndax ginnaaw sëñ bi ne woon na ci ñoom la bokk. Wax na ci barab yu bari ne Yàlla limaale na ko ci ñoom. Bokk na ci basharani Allahu bi anni waaxidu min ahli badrin xaafa minni ljaaxidu. Waaye li ma wax rek, kooko sëñ bi waxul moom doo xam nu mu toll. Kër gi itam sëñ bi da ko tudde woon albuqaatul mubaaraka. Li sabab tur wi itam dafa am, dañoo wax ne tawat ju fa amoon lu mel ne am soj la, ñu baree bare bari wuy ci seen borom ci waa kër gi. Tubaab bi nag yeex koo yëg, ba mu ñëwee dem ca armale gis fa bàmmeel yu bees yu bari. Ñu ne ca la visité kër gi nag, dem ba ca tund wa ci gannaaw kër gu mag gi tuuti ci sowu bi, woolu sëriñ bi. Noonu lañ daan jëflanteeg moom. Bi sëñ bi fekk timis di bëgg a jot, mu julli ba noppi dem. Ci tënk, tubaab bi bokk na ca lam ko wax: li tax tawat ji xew fi te yëgaloo ma ko? Nee na sëriñ bi ne ko tawat jërul yëgal kenn, ndax Yàlla koy tege, moo koy tege. Ndam daa wax ak ñoom rek ci waxin woowu. Mu ne ko nag faaw nga wut koo xam ne day dox sama diggante ak yow, day dox sama diggante ak yow, bu ko defee fu lu mel ni ametee mu ñëw wax ma ko. Ñu ne ci la waxee tubaab bi ne ko danga may may ba suba nga delsi. Bi nga xamee ne waxtu wa jot na, tubaab ba delsi. Ba mu delsee laaj ko, fekk ba mu demee wax na mag ñi ne leen seet leen ci seen biir ku ngeen jox dëkk bi. Ñu seet ba gis ne sëñ Balla Coro mbokkum sëriñ bi la te am na yeewute gi, mën naa wax ak tubaab bi. Ñu fal ko mu nekk chef de village bi, maanaam yilif foofu ci digganteem ak dox sa diggante sëriñ bi ak tubaab bi. Ba ko mag ñi waxee sëñ bi, sëñ bi ne leen du juboo ngeen jeeg seen borom, ndax Balla Coro mooy Jurbel ju ñu wëlbati, Jurbel mooy Balla Coro ju ñu wëlbati.
Boo defee Balla Coro maasoo ko, boo ko wëlbatee Jurbel lay doon, Jurbel it noonu. Waaye nga xool sëñ bi ni mu daa diisoo ak mag ñi, ndax moom nekkee seetal koo fi teg rek mënoon na ko ne diw, waaye lu ci ne te loolu it mooy la sunu borom digaloon yonente bi, wa shawirhum fil amri ak wa amruhum shura baynahum. Kon diisoo lu am solo la. Sëñ bi sunni yi la woon, dafa daan ñu roy yonente bi ci lépp, loolu moo waral diisoo googu. Gannaaw bi mu ne ko sëñ Balla Coro la fi teg itam nag, tubaab bi xamal ko ne ko nag ginnaaw léegi faaw nga wutal dëkk bi aw tur, faaw nga wutal dëkk bi aw tur, ginnaaw am na chef de quartier. Ci la ko sëriñ bi yónnee sëñ Mbàkke Jaxate mu dem ci kër ga andi fa daa ak kayit. Sëñ bi bind benn rëdd wu ko tumbal def ca biir haadihi al buqaatu mubaaraka, wane ne al buqaatu mubaaraka la tudde këram googu. Kon noonu la ko sëñ Tuubaa tuddee. Léegi nag ñu ñëw ci ni sëñ Tuubaa daan dunde ca Njaareem. Sëñ bi moom dundinu Njaareem mooy dundinu féppam, mooy jaamu Yàlla rek te jaamoo ko ci alquran ak sunna. Daf na banaytu amri bil kitaabi wal xadiis abdan xadiman aida min al xabiis. Wax na ko ci barab yu baree bari, wane ne alquran ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadatni saraful kulla wal qalbu xaashi'un. Am naan dunde Njaareem ci wàllu jaamu Yàlla yi. Kon nañ jëkke julli yi nga xam ne moo gën a màgg ci xeeti jaamu Yàlla yi. Sëñ Tuubaa moo doon imaam yi jàkka ji, moo daan jiite, kenn daawu ko fa wutu. Mënees naa jëkkee sax laab ni ci sëñ Tuubaa meloon. Sëñ Tuubaa ku fonkoon laab la. Sëñ Bachiru nee na waxtu bu ne da ko daa jàppal waxtu yépp. Loolu sax moo tax gis nga li ñu wax yeesal njàpp, baat buñ miin la ci waxinu murit, ci sëñ Tuubaa la jógee. Muy boo amee njàpp itam bu waxtu jotee nga yeesal. Nee na sëñ bi daf daan misaal ne julli ñaari julli farata ci menn njàpp mi ngi mel na nga am gan rayal ko gàtt, ba mu ko ganalee ba mu dem gàtt ba des, nga am ganeen gan toggal ko la desoon ca gàtt ba nga rayaloon gan gu jëkk ga. Mu ne ganale nga ko, waaye boo ko rayaloon ab gàtt moom gan gu mujj gi ci la ngan gi gën a mate. Mu ne noonu la jàpp mel. Nan ne njàpp nga julli ca ñaari julli farata, mu ne noonu la mel. Kon day mel ne kon di yeesal moom lañ gën a taamu ci ni sëñ bi déggee. Sëñ bi, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na sëñ bi nee na ko ba mu xàmmee, ba mu jàngee àttay njàpp rek ci la gëj a tiim, tiimaatut giirub dundam. Mu ne benn yoon rek la fi tiim, te mooy bi sëñ Masamba rakkam gane àdduna. Xam nga sëñ Masamba fekku fi Maam Mor Anta Sali, fekk ko fi. Fekk nag ci wetu Kokki googu yàpp Kokki fa la way juróom cosaanoo, fa lañ nekkoon. Bi gannaaw Maam Mor Anta Sali fa la way juróom dem. Sëñ Masamba kon gannaaw bi la gën a àdduna. Bi mu gënee àdduna ak sëñ bi jógee Mbàkke Kajoor gi ne dem ngir toppatoo ci mbiram. Ñu ne fa la ne ba gannaaw tisbaar mu gonte fa, mu jóge fa di ñibbisi. Ki yor satala gi nag nga xam ne moo ko yor fàttee def ndox ci satala gi. Mu ne bi sëñ bi ñëwee ba tàkkusaan jot mu laaj, mu ne ko satala gi amul ndox. Mu ne mu def istirjaa ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, nga xam ne musiba mu rëy la ko jàppe. Mu ne waaye li sëñ bi daan taamu di julli ci njëlbéenu waxtu lépp keroo dafa dana néggandiku ba ca mujjug muxtaarum tàkkusaan ngir dafa dana am ndox. Ndax sëñ bi wax njëlbéenu waxtu ci la daa julli. Am na ko ko mas a laaj, mu ne ko dafa bëgg fu ndigal rote rek mu dal di koy jëfe, du yeexe ndigal maanaam, moo tax fu waxtu wi jotee mu dal di julli. Bés boobu nag dafa yeexe waxtu tàkkusaan ba mujjug muxtaar ma ngir defe ne dana am ndox xëy na, ngir lim ñàkk a tàmb tiim ndox amul nag, mu xam ne pexe amut na waxtu waa ngi bëgg a faat te dara jërul faat waxtu wi ci moom, mu dal di julli. Ca la gëje nag, ca la mujj nag di topp tool boppam satala gi. Mu ne tiimaatul nag ba nit ñi bisee Tuubaa amoo am sach boobu. Sëñ bi fonk laabam taxoon na xëy na sax jàpp xawoon na koo wàcc, ndax dafa yoroonub sedd moom sëriñ bi, ndax fi mu bokk dañoo yor tawati sedd, ab sedd loolu lu siiw la, ñu bari xam nañ ko. Waaye guddi gi da def satala gi, sëñ Mat Lamin nee na satala gi sax da ko daa saañ, kimiñu satala gi da ko daa saañ ngir bañ ngelaw di ko dugg ba muy sedd, te da koy aj itam ngir du ko teg ci suuf, ngir suuf si day sedd, ngir bu guddee ba mu war a yeesal rek mën a cee jàpp. Loolu lépp ngir fonk mu fonk jàpp. Kon noonu la fonke woon. Bu dee julli nag mooy imaami jàkka ji moom nga xam ne du wute. Am na ku ko mas a wax ne ko tey ngaa wut ku lay wutu ci jàkka ji ndax ngay noppalu, sëñ diw da koy def, sëñ diw da koy def, til tuddal ko kilifa yu bari. Mu ne ko jiite ca jàkka ji waxtu yi julli juróom farata mooy li gën a màgg ci jaamu Yàlla yi.
Mu ne li gën a màgg nag bu ma ko jëlee joxe ko am ko ma ca wuutu, man lu may dese? Damay joxe li gën a màgg, dese li gën a suufe. Loolu la Sëñ Tuubaa tontu kooku. Kon noonu la meloon ci julli. Demoon na ba tubaab yi sax xam ko ci julli, xam ko ci julli. Xam nañ ne waxtu julli moom du ca maslaa ak ñoom. Am na bés commandant bi soxla ko, commandant bi nekkoon Njaareem. Bi mu duggee ci kër gi rek, sëñ bi kon wàllu julli ni mu ci meloon, demoon na ba tubaab yi sax xam ko ci. Am na bés commandant bi soxla ko, ba mu duggee ci kër commandant bi rek, dégg ñuy nodd ci biir dëkk bi, mu daal di liqaam loo kenn ci ñim àndal, daal di julli soo ko dugg. Loolu kon loolu daawu ci maslaa sax ak ci kër tubaab yi. Am na bés benn commandant soxla ko, ba mu ñëwee ba agsi, commandant bi fekk timis a ngi bëgg a jot. Sëñ bi ne commandant bi: "Da ngay gaaw wax li ngay wax, ndax waxtu bi daa jege." Commandant bi daal di mer, gis boppam, ne ko: "Ku toll ne man nga naan ma gaawal wax li ngay wax?" Nee na commandant bi mel na nag ku koy naqaral, daal di jóg dem bàyyi ko fa, waxagu ko dara, jóg dem bàyyi ko fa, ngir bëgg a xool sëñ bi, napp ko ba xam dana nu muy def, dana toog xaar ko wala nu muy def. Ba mu jógee dem rek, sëñ bi jóg dem wuti këram, dem julli ji. Sëñ bi sax wax na loolu, am na ñu wax loolu, ne leen fi ne damay seet ba xam nu may def, ndax li ma ko wax a tax mu jóg dugg ci biir. Sëñ bi teg ca ne waaye dama xamul, daa xamul ne ñi ko def commandant, ñi ko fal di kilifaam, am naa ak ñoom ci géej gi ay at, te ñoom ñëpp dañ ma daa gar. Kon da wala ne sëñ bi wala ne da koo xamul moom commandant, moo tax mu jëflanteeg moom noonu. Commandant bi mu duggee ab diir génnaat ne anamu, ñu ne ko rawoo ko, bi nga demee la dem. Mu ne cel tegaatu ca baat, xam da doon seet rek ba xam. Ni Sëñ Tuubaa fonki julli, demoon na ko xam ko. Am na ñaari commandant, lii lépp boo demee ci commandant yi man ma ko nettali, boo demee ci An-Nubdatul Mubaaraka, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana andi na ko. Nee na am na bis commandant boo xam ne dafa nekkul Njaareem, commandant la ci beneen dëkk, di waxtaan ak commandant bi na Njaareem yor sëriñ bi ci téléphone la nag, muy télégramme yi xewoon ak yu mel noonu. Ki newul Njaareem ne koy: "Xam naa man de am na sëriñ bu moo fi amee boo xam ne xam naa mook sa sëriñ bi duñ sore mbir." Commandant Njaareem bi ne ko: "Sama sëriñ bi kay ku mel ne moom amut, ndax li muy jëflante ak ñoom." Ñu xaw a werante ci loolu, ñoom ñaar seen ñaari sëriñ si. Tubaab yi moom dañ daan sonal sëriñ si rek jamono boobu, ñu bari lañ daa def yu mel noonu. Commandant bi na Njaareem, commandant bi na Njaareem ne ko: Nañ niñ koy xamee, ni ñuy xamee ne wuute nañu sëriñ mooy nañ leen convoqué waxtu julli ñun ñaar ñëpp. Ke wool sab sëriñ bi nga amee foofu, ma woo sama sëriñ, ñu convoqué leen waxtu julli, téye leen ba waxtu wa ba moxtaar ma jàll, ñu xool kan moo cay julli ji. Ku ci jëkk julli ji rek ñu xam ne moo féete kaw. Commandant bi nekkul Njaareem jubóog moom ci loolu, kenn ku ne woo sëriñ bi nga amee. Commandant boo sëriñam ba mu amee foofu, commandant Njaareem bii woo Sëñ Tuubaa ci wenn waxtu, ñu ñoom ñaar ñi ngi téléphonante. Commandant bi newul Njaareem, bi ab sëriñam ñëwee mu téye ko fa, jóg dem bàyyi ko fa ba waxtu julli wi faat, waxtaan bi jeex, mu del si fekk ko mu toog, mu ne ko: "Da ngaa julli ji wut?" Mu ne ko: "Ah, yow laa doon néggandiku, bu ma demee danaa julli." Mu daal ne kar bu Njaareem bi woo ko ne ko: "Ana sab sëriñ?" "Man de sama bos a ngi nii toog, julli ji wut." Mu ne ko: "Man de sama bos dem na bu yàgg këram, këram la julli ji." Daal ne ko: "Kon nangu nga ne bokkule wuñ?" Mu ne ko: "D'accord." Nga xam ne kon ñoom xamoon nañ Sëñ Tuubaa. Kon sëñ bi noonu la meloon ci julli, noonu la daan xertale taalibe yi itam. Alawi, Muhammad ibnu Abdillah al Alawi, ci téere bi bind ci Sëñ Tuubaa, Nafahatul Miskiya, wax nettali na ca lu bari nga xam ne sëñ bi daa wuja masla ak taalibe yi. Nee na am na koo xam ne julli daa jot, fekk moo daa toppatoo sëñ bi gan ñi. Julli jot ñëwut, ba sëñ bi noppi woo ko ne ko: "Booy boo nga takk say bagage ñibbi, man koo xam ne bu mbooloo mi julli du ànd ak ñoom, du dëkk ak man." Lu mel noonu, naka noonu koor, noonu la ci Sëñ Tuubaa meloon. Daa ca taxawal boppam di ci soññee. Sëñ Bachir wax na ci Minanul Baaqil Qadim ne weeru koor bu masaan ñëw, bëccëgu weeru koor, ku wóorul Sëñ Tuubaa du la nangoo def loo dara, ngir day mel na yoonam nekkul ci yow, ngir ne mu fonke woon koor. Naafila yi dafa wutoon ak ñu Abdullah benn naar muy naafila, moom nag bu guddee mu dem naafilal boppam waa këram, nga xam ne ak lenn ci waa kër yi magi taalibe yi. Nga xam ne sëñ Bachiru nee na dañuy dégg muy yëngu, dégg kàddu gi, waaye duñ gis jëmb ji. Noonu la Sëñ Tuubaa fonke woon. Kon lépp luy diine daal noonu la ko daa dunde ci Njaareem. Alquran moom kër ga da koo jagleelu alquran, daf ne woon kër ga kulluhaa lil quran. Léegi la muy bari bari, ni ma la ko waxee léegi, mbaar ya, lal ya, yëpp da koo jagleeloon alquran. Noonu la Sëñ Tuubaa ba suufus biir kër ga sax, suuf sa daawu nangu ko jàpp muy siit ci suuf, daawu ko nangu di jàpp muy walangaan ci suuf, daawu ko nangu. Dañ daa da ngay tiimale ci dara nga génn jàpp ci biti, ndax dane woon kër ga lépp Da ko jagleel alquran. Kon ci wàllu koor ak jaamu Yàlla yépp nag, noonu la ci Sëñ Tuubaa meloon. Ginnaaw dañuy tënk, ñëw nag ci xew-xew yi nga xam ne Njaareem la xewee. Bokk na xew-xew yooyu jàkkay Njaareem, jumaa Njaareem ji nga xam ne jamono yi ñu koy tabax moom jumaa ju ni mel amul ci Sénégal. Ñoom ci xalaati mag ñi la, magi taalibe yi ñoo ko xalaat, ñëw wax, ñëw tàggu ci Sëñ Tuubaa, mu jox leen ci ndigal. Moom wute naag jumaay Tuubaa tuuti. Jumaay Tuubaa moom moo ko digleel boppam. Ju Njaareem nag mag ñi ñoo ko xalaat, ñëw laaj ko ci ndigal. Mu ne leen bu fekkee du ngeen ci sonal kenn, moom nanguwul ñu laaj kenn wala sonal kenn, bu fekkee du ngeen ci sonal kenn daal, bismillah. Sëñ bee tegal boppam xeer yi bisub altine 27 ci weeru maamu koor, ci la teg xeer wi ci atum walsash, du sori 1918, muy bi mu demee Njaareem ba am fa 6 at, ci la teg xeeru jumaa Njaareem. Ñu liggéey ko, ña jiite woon liggéey ba, sëñ Issa Diène moo jiite woon liggéey bi, mu àndoon kook nag sëñ Bandum beeg sëñ Modou Absalo, sëñ Mor Absalo ak sëriñ Balla Faali Jeng. Ñooñu daal ñoo ñi gënoon a ràññi ko ci liggéeyu jumaay Njaareem. Di ko liggéey, di ko liggéey ba liggéey ko ci 6 at. Wax nañ ne mi ngi àgg bisub àjjuma 10 fan ci weeru Tamxarit atum Bamsach 1924. 1924 lay tollool. Mooy bi Sëñ Tuubaa ñëwee Njaareem ba am fa 12 at, ci la jumaa Njaareem àgg. Ba mu àggee nag, kéemaan xew na ca, ndax bi mu àggee rek, ku ñu Yelli Sëy, ku ñu Yelli Sëy am ndar-ndar la boo xam dafa nekkoon ak Sëriñ Tuubaa ca géej gi. Xam nga sëñ bi ca géej gi dafa am bis mu samp ñeenti bant ci kanamam ngir ñi tubaab yi bañ a dox ci kanamam di bu buy julli. Waaye ba mu ko sampee, tubaab bi ñëw sampi bant ya, tasaare ko, ne ko lii nga fi bëgg a def mënu fee am, te da nga ba bëgg a yàq soldaar si sa diine ji nga nekkee yu mel noonu. Yelli Sëy nag dégg ko, jógee fa la ñëw di xuloog tubaab bi, naa ko da nga koy sampaat, dama koy sampaat. Tubaab bi naa ko doo ko sampaat. Ñu ne ci loolu, sëñ bi neen ba timis daanaka jot. Sëñ bi nag moom mi ngi bind waxtu wu ne, bu mën a amul jot, mi ngi bind. Ci jamono yi la taalif xasida gi mu tënkee rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Xasida ga moo tàmbalee raditu an il mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani fa akrim bihi rabba. Xasida googu la Sëñ Tuubaa taalif ci jamono boobu. Ba mu agsee ba ci lahuktub salaatan maa salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba. Sëñ Mat Lamin nee na ci lañ ko won jumaay Tuubaa ak ju Njaaréem, ne ko mooy moom lañ la fayee ci sa ñeenti bant yi. Jumaay Tuubaa ju Njaaréem, nga xam ne kon Yelli Sëy mii nag ñu ne bi jumaa Njaaréem ji àggee rek dafa jógee Ndar, fekk ñibbisi na bu yàgg, Sëñ Tuubaa ñibbisi bu yàgg moom it. Mu jógee Ndar nag ñëw Njaaréem ngir siyaare Sëñ Tuubaa. Am nañu ne sax ci bisub àjjuma bi juma ñu jébbale Sëñ Tuubaa caabi jumaa Njaaréem, ci la Yelli Sëy ñëw Njaaréem. Am nañu wax loolu. Ba mu agsee, sëñ Mat Lamin nee na moom la ko Sëñ Tuubaa booleel, ne ko demal ànd ak moom mu ziyaare jumaa ji, mu visité ko maanaam. Sëñ Mat Lamin nee na ma ànd ak moom mu visité jumaa ji, kaw ak suuf, penku ak sowu, ndeyjoor ak càmmoñ, yéemu lool. Ba mu delsee, sëñ bi ne ko nu mu def ak sama bant yooyu, yow mi doon xuloo ngir man, muy bant, ñeenti bant yooyu mu gori woon samp ko ngir na ci kanamam. Nee na Yelli ne ko subhanallah, la munasabata baynahuma. Sëñ Mat Lamin moo bind lool, ne ko xeetoo wuñu sax, tudd naa selluk sunu borom, xeetoo wuñu sax ñaari jàkk ñaar yooyu. Sëñ bi ne ko bayit wa ma waxoon muy xasida gëm tënke inna ibadi, inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, waxoon na ca nafa li gayri allahu fi ma yomba maa saa qalbiya wa alal jamba. Sëñ bi ne ko maa saa qalbiya ja maa ngi ci jublu woon sama ñeenti bant yow ma sampoon, tubaab bi ñëw sampi ko, moo ma naqari woon, mooy li ma naqari ci sama xol, loolu laa ci jublu woon. Wa alal jamba, mu ne maa ngi ci jublu sooroori Njaaréem yi taxaw, sooroori jumaa Njaaréem yi laa la jublu woon ci wa alal jamba, mooy yëkkatil na ma wàll ya. Kon jumaa Njaaréem moom lañ fayee Sëñ Tuubaa ci ñeenti bant yooyu. Am na lu yéeme, xissa bi dafa am bis ma koy déglu, maa ngi janoog télé bi, mu teg ñuy kuréel di jàng, ma taal rajo bi, télé bi dama tëj son bi, di déglu nag benn rajo boo xam ne mi ngi teg ñuy nettali xissa bi, xissab sëñ Mat Lamin bi ak Yelli Sëy ak ni sëñ bi waxee ne jumaay Njaaréem lañ ko fayee jumaay bantam yooyu. Bi mu agsee ci xissa bii rek, bi mu ci agsee, fekk lu bari la woon nettali, ba agsi ci xissa bii rek, Fi ma janoog télé bi, ñu wan ma image jumaa Njaaréem ci télé bi. Ba fi mu ne nii xawma lu tax sax ñu wane ko, ndax boobu ab kuréel mooy lañ teg muy jàng xasida, waaye fi ba agsi ci xisa bi rek ñu wañ ma image jumaa Njaaréem, nga xam day mel ne wax jooju rek lay dëggal. Kon jumaa Njaaréem lañ ko fayee ci loolu. Kon loolu ci bantam yooyu mu sampoon. Kon loolu mooy li xew, bokk na ci li xew ci mbirum jumaa Njaaréem. Bokk na ci li xew, li am Njaaréem mooy tubaab yi ba ñu yónnee ci Sénégal, ci Afrique gépp sax, di sàkku ñu dimbali leen ci ay soldaar yu leen dimbali ca guerre mondiale 1914-18. Yónnee woon nañ ci Sëñ Tuubaa, Blaise Diagne moo jiite woon ña yónnee woon. Bañ ñëwee wax ak Sëñ Tuubaa ba génn, Sëñ Bachirou nettali na ko, nee na bañ ñëwee ak sëñ wax ak Sëñ Tuubaa ci loolu ba génn, sëñ bi da leen a yebal ci magi taalibe yi, ne leen dem leen ñu seetal leen nu muy lijjanti ko. Nee na ñooñu nag bañ génnee, ñi ngi, Sëñ Basiru nee na ñi ngi déyante. Am na ko àndoon nañu ko wax ne moo ko nettali, nee na ñi ngi déyante ci ni Sëñ Tuubaa dëddu àdduna, ñu naan ñuy waaru ci ni mu wanee gannaaw lépp luy àdduna moom sëñ bi. Nee na am ci ko naan: xanaa gisoo ko, diirub li mu wax ak ñun, bëtam yi mi ngi ko teg rek ci barab bi muy sujjóoti, maanaam siggiwut sax xool ñu. Noonu la Sëñ Tuubaa meloon. Ñoom ñu yéemu ci loolu bi ànd ak Blaise di génn. Nee na Blaise ne leen lu mën a xew daal nañ dem giseek mag ñooñu ñooñu mu ñu booleel ngir ñu lijjanti ñu. Bañ demee ñu lijjanti leen. Sëñ bi yebaloon na ay soldaar, wax nañ ne matoon nañ 1000 bu teg ci nag ay jamono yu bokkut. Sëñ bi yebaloon na leen. Ñum ci yebal it da leen di woo beroog ñoom, rëdd ëw rëdd dugal leen ci mel ne ku leen di léemu. Bégal leen itam ne leen fa man maata minkum maata shahida, ne leen képp ku faatu ci yéen na xam ne daa shahid, daa mel ne nga xam da koo ñaan boroomam ci ñoom mu may ko ko. Ku faatu ci ñoom ca xare ba mel na daa faatu ci yoonu Yàlla, te aljanna lay dajeek moom. Wax ne ku ci faatu wutim sa bénéfice la, waaye teewul da nga dugg ci ngëneel yi ñi ca faatu am. Loolu diggante ma boroomam la moom, xare ba xare tubaab yi la, waaye sañ-sañam ci boroomam nag ca la ñaan boroomam may ko loolu ci taalibeem yi mu yebal. Nga xam day mel na ñoom ñuy xare ci yoonu Yàlla ba ku ci faatu am shahada. Loolu bokk na ci xew yi xew Njaaréem. Bokk na ci xew itam woo bi ñu ko woon Dakar. Xam nga Sëñ Tuubaa jóge woon na Njaaréem benn bis dem Dakar wuy ji tubaab bi. Fekk lu ko jiitu waa France dañoo yebal ndaw, ndax dem nañ ba xam ne ñoom ñoo ko tooñ. Ndaw la ñëw jox ko mel ne médaille akum neexal ngir mu jox ko Sëñ Tuubaa ngir ñu jàmm ak moom ak luñ ko bëgg a fal ci wàllu diine ji. Ñu ne ca gaar ba lañ defoon benn tribune, Sëñ Tuubaa jóge ci kër gu mag gi fekke tubaab ba ca gaar ba. Ba mu ñëwee wax ko wax ju rafet ji muy wax, tubaab bi mu yónni woon ñu ngi lay nangam nangam, moom ñoo jox médaille mi. Médaille mi nag ñi gën a fort ci nun waa France lañ koy takkal. Nee na moom jëlee médaille bi jëm Sëñ Tuubaa rek, sëñ bi dana wëlbët wëlbët wuti këram, waxu ko benn baat. Nga xam ne médaille moom na nga wut sax mu jege ko. Ba mu ko jubeeg médaille mi rek ngir takkal ko, sëñ bi dana wëlbët rek war ko gannaaw ñibbi këram moom ca Njaaréem. Sëñ Balla Coro ñu moo fa des di wax ak tubaab yi di ko dëfal, moom lii du dara ci moom, nangam nangam, boo ñu joxee médaille mi dañu fexe ba mu takk ko, dëfal tubaab bi rek ba tubaab bi giif. Gannaaw loolu nag lañ ko woolu Ndakaaru ci ndigalul tubaab bu mag bi. Mi ngi génn Njaaréem ñu ne bésub altine 18 ci weeru rajab atum talsas, 1339. Kon at moomu ak at mii ñu toll 100 at la. At moomu Sëñ Tuubaa wuy ji woon tubaab bi Ndakaaru jóge Njaaréem ak ren 100 at la, ndax ñu ngi ci atum 1349 muy talsas. Talsas nag la Sëñ Tuubaa demoon Njaaréem, comme boobaak léegi 100 at la. Mi ngi tombé woon nag 1920, 1920 la tombé woon. Nga xam ne kon bu dee ci ati tubaab yi moom, ati wolof xam nga moo gën a, ati hijre yi moo gën a gaaw tuuti. Bu dee at tubaab yi kon 2020 lay mat 100 at. Waaye bu dee ci ati hijri yi, ati gàddaay gi moom, ran la ci 100 at, mooy bi Sëñ Tuubaa jógee Njaaréem wuy ji tubaab bi Ndakaaru. Ñu ne mi nga àndoon ak Maam Cheikh Anta, ci ñi mu àndaloon la bokk, ak Sëñ Balla Coro ak Sëñ Masamba ak Sëñ Modou Moustapha. Ñi ci li ñi mu àndaloon dem wuy ji tubaab bi Ndakaaru la bokk, jóge Njaaréem. Bañ demee kër ku ñu wax Sàncaam lañ ko dalal. Booba gan gu ñu am, ndax ci wàllu restauration bi mooy toggal toggi wolof yi, gan gu am gu ñu fonk moom lañ koy dalal, mu dalal ko fa la dal. Tubaab bi nag woolu na ko ñu wax Duudu Sekk, moo doon interprète diggante Sëñ Tuubaa ak tubaab bi. Mool Duudu Sekk laaj ko, ginnaaw sëñ baa ngi ñëw te yaa nu ko gën a xam, nan la ñu war a jëflanteeg moom? Duudu Sekk ne ko daal xam naa ne ñett yi na nga ko moytu moom boo bëggee seen waxtaan neex. Bu njëkk bi moom fi nga koy recevoir bu fa jigéen nekk, waxuma laa nag sa soxna di ñëw di ko jéem a jox loxo, loolu moom boo ko defee moom dara du ko jar. Mu ne ko bi ci topp itam bu ko soxla waxtu julli, Ni ma la waxee woon sànq, xamoon nañ ne waxtu julli ko ca soxla moom, Sëñ Tuubaa yitte mooy doon julli ba noppi. Ñettal mu ne ko nag bu wax ji bari, ndax amul jot, bu wax ji baree rek dana la fi bàyyi boo tuut. Buur ba nag ba mu ñëwee mu jëfandikoo loolu. Ñu wax nañ ne Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ba ci bureau bi, chaise bi ñu ko tegal ngir mu toog ci, daf caa jël satala gi sotti ci ba ndox mi rogalaat, mu jël kaamil bi teg ci, dox tuuti julli, julli ñaar rakka ni mu ko baaxoo defee. Tubaab bi laaj ko: ndox mi nga sotti ci chaise bi loo ci jublu? Te fii lii fii du lu ñuy sotti ndox, maanaam waru fee am maana. Mu ne ko da ngeen di sobe, te li ma yor di alxuraan di lu laab, fu laab lañ ko war a teg, moo tax ma sotti fi ndox mi ngir laabal ko. Mu ne ko julli gi nga fi julli itam te fii du barabu jullikaay. Mu ne ko damaa xam ne nii ngeen ko defaree ba mu mel nii julli rek a fi jaaru, te mësu leen ko fay def, moo tax ma def ko fi. Loolu tubaab bi nag ne ko daal, tubaab bu mag ba moo ne nañ la woolu nga wax loo bëgg ñu defal la ko, wax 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 ji ju rafet, xam ne ñoo la tooñ nangam nangam ak nuñ mën a maslaa. Comme nekk loo bëgg ma def ko, sëñ bi xam nga jaayante woon na moom du soxlaal tubaab bi dara. Nee na mu ne ko li ma bëgg amu leen ko, mënu leen ko, te ki ko am te man ko defal na ma ko. Tubaab bi ne ko kon nag ñu ngi lay sant di la gërëm nangam nangam. Comme mu ne ko kon da ngeen gërëm ku leen gërëmut. Mosu ñoo mos a am ci Sëñ Tuubaa wax ju neex ñoom tubaab yi ak liñ ko téye kii. Day mel ne waxi tubaab boobu moom la Sëñ Tuubaa di wax ci bayit wi ne la ma jaayante woon ak sama borom firi ko wut xàccut jamono yi ma buur bi di rafetalal waxam ji, mooy lii mu ko doon wax ci wax ju rafet, muy lam yanxuni fasxun wala iqaala yawma al amiru zayyana al maqaala. Day mel ne loolu la Sëñ Tuubaa jubloo wax ci wax ji. Kon loolu bokk na ci la xew Njaareem. Bokk na ci la xew Njaareem, am na délégation bu jóge woon mag Madina ñëw Njaareem. Te la leen andi woon mooy Sëñ Tuubaa ñaanal leen. Booba am na lu mel ne ay rebelle yu leen tàmbalee sonal, ñu ñëw ngir sàkku ci Sëñ Tuubaa mu ñaanal leen ngir ñooñu seenu ay ñu mucc ca ay wajeex. Xam nga mel noonu waa Gànnaar defoon nañ ko, ñëwoon nañ ñu fekk waa Gànnaar ñëw jamono yi Sëñ Tuubaa nekkee Gànnaar, demoon nañ fa sàkku lu mel noonu. Fekk dëkk ba bekkoor, ñoom it dëkk ba ak ñàkk sécurité, ñu ñaan Sëñ Tuubaa ñaanal leen. Ci la taalife xasida wa kaana xaqan, wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Te sabab Sëñ Tuubaa taalif ko mooy loolu ko naar yooyu doon ñaan lool. Xam ne ca la ay wa jeexee. Waa Madina it ñëw nañ Njaareem atum amsach do sore 1922, mooy bi Sëñ Tuubaa ñëwee Njaareem ba am 11 at. Jógee nañ Madina, wax nañ ne juróom-ñaari nit lañu woon, def délégation ñëw ngir sàkku ci Sëñ Tuubaa mu ñaanal leen ay woowu teggi ko. Waa Madina fa yonent bi tëdd, nga xool ni Sëñ Tuubaa moom jullit ñi xamoon nañ mooy kan. Taalif nañ jenn xasida àndaale, bokk na ca xasida lañ tàmbalee cheikhul xaqiqati wa tariqati wal huda haadil wara lil xaqi wal imaani. Sëriñub sharia, sëriñub xaqiqa, sëriñub tariqa baa ngi ni di sëriñub njub ki nga xam ne mooy gindi mbindeef yi jëme leen ci dëgg ak gëm Yàlla. Kon waa Makka ak Madina moom seen maam yi nanguloon nañ Sëñ Tuubaa. Bu léegi xewee ba wahabi salafiste yi ñenn ca ñoom ñëw di weddi itam, seen maam yi moom seeral nañ Sëñ Tuubaa lii wane ci dëgg la doon woote, ci dëgg la nekk. Dem banaan ko yaa xaadimal muxtaari man asraaruhu jallat an taadaadi wa tibyaani. Yow liggéeykatub yonent bi, yow mi nga xam ne ay mbóotam, ay baatinam jomb na ci ñu di ko limbaado, ñu di ko leeral. Kenn mënut a xam baatinu Sëñ Tuubaa, maanaam kenn mënut a xam ay mbóotam, kenn mënu koo lim, kenn mënu koo leeral itam. Ñu ne ko fanzur ilayna nadratan qudsiyatan tajlul ana fi sirri wal i'laani. Nanga ñu xool bëtub yërmande, ñoo ngi sàkku ci yow Sëñ Tuubaa nga xool ñu bëtub yërmande bu jóge ci sunu borom, boo xam ne danañu wuññil coono yi ñu nekke ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Ñu ne bañ waxee loolu, Sëñ Tuubaa lam leen tontu, lam leen jëkk a tontu mooy jamono yii ngeen di wax ak man, bu fekkoon am man ngeen a def seen jëmm yi ñaar, am ñu ne Madina, da ngeen xam ne ay wa tàmbali naa fay fii ngeen di wax ak man lii. Ci la taalife ñaari xasida. Benn bi moom mooy bi mu tënke Muhammadu Rasulullah, tàmbalee ko man shakka fi kawni ibni Abdillahi Muhammadin nuural wara falahi. Ba ca mujj mu naan laa yantaxil madinatal munawwara suu un xamaaha du baqaayin sawara. Xasida googu ak xasida ila nabiyin rasulin jaana bi huda mu ihtada bi kitaabin jaa bihi fahada. Ñaari xasida yooyu la Sëñ Tuubaa taalif jox leen ko, ca la ay wa teggi ko. Biir xasida goo xam ma ngi cay wax fuztum bi kawni ibni Abdillahi jaarakumu Wa kawnikum xawlahu faltaxmadu samada. Yéen ñi dëkk ak yonente bi, texe ngeen ci dëkk ngeen dëkk ak yonente bi ak nekk ngeen nekk ci wetam, kon na ngeen sant Yàlla ci dëkk ngeen dëkk ak moom. Kon ñaari xasida yooyu Sëñ Tuubaa taalif na ko, jox leen ko. Kon loolu itam bokk na li xew ci xew-xew bi. Kon noonu la jullit yëpp amee woon yaakaar ci Sëñ Tuubaa, nangule ko noonu ba ku ci am lu la jaaxal ñëw mu ñaanal la, di naar yeeg ñëpp. Ci loolu xew digganteem ak waa Gànnaar, xewit digganteem ak waa Madina. Loolu xewoon na ci Njaareem, waa Madina, délégation Madina boobu. Bokk na ci nag xew-xew bii ñu jublu mooy xew-xew màggal gi. Njaareem la ko Sëñ Tuubaa diglee. Mi ngi ko diglee ci li gën a wér atum weeru safar. Ay wuute nag am na ci. Weeru safar atum amsach di mille neuf tolloog 1921, am na ñu ne ca la ko digal, ca la ko digle. Sëriñ Mawlaay Busa loolu la wax. Sëñ Mawlaay Busa moom nee na moom la ko Sëñ Tuubaa jëkk, moom la ci Sëñ Tuubaa jëkk a liggéeyloo. Nettali na ko, ma dégg kàddu gi ci tasaaroon sax. Waaye sëñ Habibu Mbàkke it dégg naa ci kàddu moom it mu wane ne jiitu na dat bi. Dat bi Sëñ Tuubaa wootee màggal gi jiitu na dat bi. Moom dat bi mu wax mooy wal sach, mooy at mi ma la wax ne ci lañ tàmbali jumaay Njaaréem 1918. Moom sax nee na teg na ca ne mooy jamono yi soxna Mariama Jaxate wuy jee boroom. Soxna Mariama Jaxate mooy way juru Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Chouaïbou. Moom nee nañ moom la tombeel. Nee na weeru digg la soxna Mariama Jaxate génn àdduna, weeru digg, diggu Tabaski. Mu ne Tabaski, tam xarit, weeru diggu gàmmu dugg di weeru màggal, ci la Sëñ Tuubaa digle màggal gi. Kon mi ne moom ni mu waxee moom 1918 19 la, kon jiitu na dat bi sëñ Moulay Bousso wax. Kon loolu ab wuute la. Sëñ Moulay nee na itam moom nee na dafa fekk magam Sëriñ Moodu Bousso, sëñ Moodu Bousso yónni ko, yónnee xaddi ji Sëriñ Tuubaa, yónnee ko ñu wax Sëriñ Moor Xari Jaxate, Sëriñ Moor Xari Jaxate la yónni. Mu ne sëñ, damaa xamut sëñ Moor daal la tudd, sëñ Moor Xari Mbay xaw ma sëñ Moor Xari, fàtte naa tur wi. Waaye nee na bi mu ñëwee sëñ Moulay Bousso fekk lam koy ab gàtt nga ca gàtt boo xam ne aw bëy la, aw bëy la. Mu ñëw jox ko sëñ Moulay Bousso ngir mu jox ko sëñ Tuubaa. Bëy wa nag gannaaw bi sëñ Moulay nettaliwu ko ci nettalem bi, waaye ñam mel na ñam daa waxal waxi biir, xamal na leen na bëy wa soxna sëñ Moodu Si, ñu koy wax soxna Ummi Si, moo yóbbante bëy wa addiyam. Kon jigéen moo joxe bëy wa. Bëy woowu sëñ bi digal ko ne ko nañ ko soppil am xar, am xaaf sax la ko wax. Nee na mu dem ca séeréer sa nekkoon bu daay soppi ko fa. Nettali bi dañu tënk rek, day gudd. Ba mu ñëwee sëñ bi ne ko téye ko ma laaj la ko. Ba mu àggee ba ci 18 ci safar, mu woo ko ne ko demal defar gàtt ba, te boo koy defar nga wuutu ma ci, mel ne ma maa taxaw di ko defar. Ba mu ko defaree ba noppi mu ne ko def ko ñetti cër, benn cër mu joxloo ko ko. Sëñ Moulay moom dane dam mu joxloo ma ko ñam ma ko joxloo, waaye gannaaw bi ñi ma ko nettali nettali biir nee nañ tudd nañ ñam ko ña ko sëñ Tuubaa joxloo. Soxna Aminta Bousso la, waaye juru sëñ Abdul Qadir, ak soxna Anta Balle Bousso rakkam. Ñoom ñëpp ci waa barsax lañ bokkoon, waa kër sëriñ bi ñoo bokk bàyyi, sëñ Bousso bee leen jur. Ak ba ca des mu ne ko yóbbu ko ca kër ga, ngeen jëfandikoo ko, ma sarax leen ko maanaam. Mu ne noonu la ko sëñ Tuubaa def gàtt boobu. Kon gàtt bi nga xamee ne moom lañ njëkk a defar ci màggal gi, ci jigéen la jógee, la bàyyi ko, la sababoo. Kon jigéen itam xamoon nga ne ba lislaam taxawee jigéen a jëkk a dugg ci lislaam moo muy soxna Xadija. Ba lislaam di laaj bakkan, jigéen a jëkk a ñàkk bakkanam ci lislaam muy soxna Sumayya, waaye juru Sayyiduna Ammar ibnu Yasir. Kon jigéen ko amub cër la ci lislaam, waaye ko amub cër la ci yoonu murid itam. Kon loolu mooy ndigalul màggal gi. Gannaaw bi nag la woo mag ñi, sant leen ko, ne leen lu ngeen am ci laa ko, ci lu ma am ci laa ko am, lu ngeen am ci nag ci ngeen ko am. Sëñ Xamsatu Jaxate nettali na Sëñ Tuubaa nee na ko, Sëñ Tuubaa nee na ko ci baatinu màggal gi la ko doon nettali, ne ko bis bañ ma tegee nattu bi, bis bañ ma ko jëkkee teg, muy tukki ba muy tàmbali, at mu saa bu bis ba delsee ca at ma dañuy ful natt yi 10 yoon teg ma ko. Ma ànd ak natt boobu ba mu delsee ñu tegaat ma ko 10 yoon ba 10 at yi mat. 10 at moo doon contrat liggéey bi ni ñu ko waxee. Mu ne ko ndax juróom-ñaari ati géej gi ak aslëf ci gànnaar. Mu ne bi pay gi tàmbalee nag, sunu borom ca gànnaar ne woon na ko liggéey bi àgg na, Xamal na ko fay gi, fay wan na ko pay gi waaye teg ko ci loxoom. Mu ne ko ci bis bii nag ci at mi ci njaarim la jël pay gi teg ci loxoom. Mu ne ko pay gi fi ne mi ngi ci sama loxo. Mu ne na nattu bi daa demee it ni la pay gi demee. At mu jot dana ko ful 10 yoon moom pay gi jox ko ko, jox ko ko. At mu ne dana ko ful 10 yoon jox. Mu ne ko ba buñ demee aljanna sax nga xam ne amul jant buy fenk ak buy sow, fu bis bi agsee waa sunu borom moom xam na lu ne, umpalewul dara, dana xam ne bis bi agsi na, dana fulal waa aljanna seeni xewal bañ xam ne bisu Sëñ Tuubaa moo agsi. Loolu baatinu màggal gi nattali woon na ci loolu sëñ Xamsatu Jaxate. Bu ko defee nag, màggal gi bisub sant Yàlla la, kon ñu góorgóorlu ci bu baax ci sant Yàlla, ndax sant Yàlla dafa bari ay ngëneel. Bokk na ci ngëneel yi, sunu borom da ko boole ci turam, innahu gafurun shakur wa kaana allahu shakiran alima. Bokk na ci ngëneeli cant itam, sunu borom nee na li fekk yéen a ngi sant, du ma wàcc ci yéen mbugal. Maa yafalu llahu bi adabikum in shakartum. Sunu borom it nee na xéewal yi ma leen defal ba ngeen di sant, li fekk yéen a ngi sant ma koy dolli. La in shakartum la azidannakum. Nee na itam bu ngeen santee ma gërëm leen, in tashkuru yardahu lakum. Te ngërëmul Yàlla moo féete kaw lépp, wa ridwaanu min Allahi akbar. Kon moo ngëneel yooyu moo tax mu ne ku sant sa bopp nga ko defal. Man shakara fa innama yashkuru li nafsi. Kon ngëneel yépp mu ngi ci sant. Sëñ Tuubaa kon santaane ci ak cant kon lu am solo la, ñu war ko ci bàyyi xel bu baax. Njaareem itam xam naa dañuy tëj nag ndax waxtu wi, néew naa la 15 at mu ne su ko waxtaane ci benn jataay, kon tënk rek la ñuy def. Ñu xam ne njaareem am na ci njaboot ko Sëñ Tuubaa ñoo xam ne at yi Sëñ Tuubaa nekk njaareem ci lañ feeñ jamono. Tekkiwul na njaareem lañ feeñe jamono ñoom ñëpp, waaye at yi marxala bi ci état bu njaareem ci lañ feeñe jamono. Bokk na ca Sëriñ Ibrahim, wax nañ ne weeru safar atum lafas woowu, at mi Sëñ Tuubaa demee njaareem rek, xam nga wax nañ ne tamxarit la dem, weer wa ca topp di safar ci la Sëñ Ibrahim gane àdduna, atum lafas. Sëriñ Abdul Ahad atum balsas, weeru kori 1332, bi Sëñ Tuubaa demee njaareem ba am 2 at, ci 23 fan ci weeru kori ci la Sëñ Abdul Ahad gane àdduna. At ma ca topp di jalsas 1333, ñetteelu atu njaareem, ci 3 fan ci weeru tamxarit, guddik ñu ne ci guddik àjjuma, ci la Sëriñ Abdul Qadir gane àdduna, guddik àjjuma di ci weeru tamxarit, di atum jalsas woowu. Bu ko defee ci at moom ba tey ci weeru diggu tabaski, dul qaada, atum jalsas woowu ci la Sëriñ Saalihu gane àdduna. Sëñ Abdul Qadir daa gane àdduna ci, maanaam Sëñ Abdul Ahad daa gane àdduna ci kori, tam xarit wa Sëñ Abdul Qadir gane àdduna, tam xarit wa ba ci diggu tabaski wa Sëñ Saalihu gane àdduna. Atu mook Sëñ Abdul Qadir, Sëñ Saalihu ñoo bokk at mi di jalsas. Sëñ Abdul Ahad at ma ko jiitu di balsas moom. Ca at ya ca topp di Helsas 1335, juróomeelu atu njaareem, ci la Sëriñ Chouaïbou gane àdduna ci 5 fan ci weeru koor. Ca weeru tabaski wa ca topp ci at moom ba tey Helsas, ci la Sëriñ Abdou Samad gane àdduna. Kon Sëriñ Chouaïbou lay toll ci 3 weer la magee Sëriñ Abdou Samad, koor, kori, diggi, ca tabaski wa Sëriñ Abdou Samad gane àdduna, ci tabaski wa moom Sëriñ Tuubaa. Ca bañ demee ba ca atum Jamsas nag 1343, di fukkeelu atu njaareem ak ñett, ci la Sëriñ Murtada gane àdduna ci weeru Rabiu Taani, di rakk ci gàmmu, rakk ci gàmmu. Kon day mel ne Sëriñ Abdul Qaadir ak Sëriñ Saalihu mage nañ Sëriñ Murtada 10 at, ndax jalsas lañ moom muy jamsas. Lii lépp boo demee ci Irwaawu Nadim, Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana taarixal na ko, nii la ko indee seen ati gane àdduna yi yépp nag di ati njaareem yi. Ngar marxal état bu njaareem ci la kilifa yu baax yi gane àdduna. Ña leen jiitu moom di ñeent ña ca kaw di sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou, sëñ Baara, sëñ Bachiru, moom ñëw jiitu géej gi. Sëñ Bachiru xam nga ci njëlbéenu géej gi la, bi sëñ bi demee ba am luy toll ci 4 weer. Kon ñooñ jiitu nañ géej gi, ñoom ñeent ñooñu. Kenn rek moo ci seen gannaaw te affecté te lu jiitu njaare, muy sëñ Abdullahi borom dër bi. Moom ati ci yéen yi 1900 Zaksach 1327, ati ci yéen yooyu ci la gane àdduna, mooy ñaareelu atu ci yéen. Xam nga Haksach la Sëñ Tuubaa dem ci yéen 1325, 26, 27, sëñ Abdullahi borom dër bi gane àdduna. Kon noonu la demee.
Kon état bu Njaareem a ngi noonu. Njaareem it la Sëriñ Tuubaa ci tënk rek la Sëriñ Tuubaa génnee, génn delloo ci boroomam, di atum Wamsas, nga xam ne bisub gaaw bu nga xam ne mooy 16 fan ci Tamxarit. Sëñ bi Lamin Jóob Dagana nee na sëñ bu mag bi daa julli ci jàkka ji, dafa joxe ndigal na ñëpp julli si jàkka ji, ngir dafa am xutba, discours bu mu war a def ak ñoom. Ba ñëpp julli si, ba mu jullee tàkkusaan ba noppi, mu woolu sëñ Mat Lamin Jóob Dagana. Sëñ Mat Lamin moo ko nettali ci xutbatu Wamsas, tënk bu mu tënk discours bi sëñ Tuubaa mujj def, nga xam ne mooy toog tolloog xajatul widaa, di discours bi yonente bi mujj def moom it ca aj googu. Nee na ba mu ñëwee, ba mu jullee ba noppi, Sëñ Tuubaa dafa leen a jëkk a digal ne leen mi ngi leen di tey ñaata fan la ci weer wi? Ñu ne ko tey la 16 fan. Mu leen dénk naa leen ngir dal, ngeen dal, dalal njaboot gi, wàññi wëndeelu bi itam, tukki yi ak wëndeelu bi ak tukki yi, wàññi leen ko ci lu dul lu munta ñàkk, ba weeru gàmm wi teru wala ba weeru gàmm wi dee. Sëñ bi wax leen loolu ci bis boobu, ne leen dénk naa leen ngeen yittewoo ñaar yi, muy ngeen xam li ñu leen digal te ngeen di ko def, xam li ñu leen tere te ngeen di ko bàyyi. Mooy ñaar yi dénk naa leen ko. Na ngeen takk seeni loxo ci ñaar yi, xam li ñu leen digal ngeen di ko def, tere ngeen di ko bàyyi. Mu ne fa innahuma ulumul awwalin wal axirin. Loolu mooy xam-xam yi ñi jëkk ak ña mujj weesuwut xam-xam yooyu. Mu ne na ngeen ci góorgóorlu bu baax. Ne leen itam farlu leen ci julli yi juróom ak sarax ak ñaan, di ñaan Yàlla, ak saraxe ak di ñaan Yàlla. Loolu leen wax gannaaw tàkkusaan. Sëñ bi daal di dellu ba timis jot, mu ñëw jiite leen timis. Ba mu jullee ba noppi, woo sëñ Mat Lamin, nee na mbooloo mi ngi toog, ne leen jàngaloo ko njëlbéenu Suratul Baqara. Mu tàmbali a'uudu billahi min shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, tàmbali alif laam mim zaalikal kitaabu ba ca wa ulaayika humul muflixuun. Sëñ bi ne ko taxawal, mu taxaw, mu ne ko haadihi sifaatul muminin, lii mooy melaw jullit ñi. Ne ko mooy melaw jullit ñi, dañoo mel ne ab tax bu ñu yatt, nga xam ne loo ci def ci ndox rek dana ak loo ci mën a def rek dana des ci biir. Mooy loo leen waar, seen xol yi dana dégg waar maanaam. Ne ko jàllal, mu jàll ba tàmbalee mina naasi man yaqulu ba ca déedéet ulaayika muflixuun tam, mu ne ko jàllal, mu jàll tàmbali ba ca ulaayika lahum adaabun adiim. Mu ne ko yemal foofu, mu yem foofu. Mu ne ko fa haadihi sifaatul kaafiriin, lii mooy melaw yéefar yi. Ne ko ñoom ñi ngi mel ne ab yaj, maanaam loo xam ne amul bunt, amul fu dara mën a jaar, amul bunt, amul bën bën, loo ci def day rogalaat sotti ko ci suuf. Mu ne ko loolu mooy seeni melo, seeni xol dara mënu caa dugg. Ne ko jàllal, mu jàll ba ca wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun. Mu ne ko taxawal, mu taxaw. Mu ne ko fa haadihi sifaatul munaafiqiin, lii mooy meloy naafiq yi. Seeni xol mi ngi, ñoom ñi ngi mel ne ab tëlëj. Tëlëj naafiq yi mooy loo xam ne day am buntu waaye day bënn, loo ca def day mel ne dugg na waaye day sotti ko ci suuf. Maanaam loo def ci ñoom day mel ne dugg na waaye day génnaat, dara duñ ko jàpp. Ñoom mooy meloo naafiq yi. Mu ne ko sëñ bi def leen ak yeete it, ne leen li Alquran wax na yuminuuna bima unzila ilayka ma unzila min qablika, bi ma unzila ilayka, mu ne ko mooy Alquran, mooy li ñu wàcce ci yow, dañ koy gëm. Wa ma unzila min qablika nag, mu ne ko mooy téere yi jiitu Alquran ak xikam, lépp luñ ci war a gëm. Moo Sëñ Tuubaa ne leen fii nag sunu borom li fiy feeñ mooy tere gu muy tere taassub, te mooy parparloo. Parparloo sunu borom da koo tere, ndax li nga yor da nga xam ne dëgg la, waaye laneen la lay dëgg itam nga nangu ko. Kon da nga gis ne kon loolu itam lu mat bàyyi xel la ci dénkaan yi Sëñ Tuubaa mujj dénkaane la bokk, mooy moytu parparloo. Gis nga ne ci biir yoonu murit sax lu ci yaatu la. Mbir bu xewee ñu bari duñ seet dëgg gi fan la féete, waaye kenn ku ne la ngay jëkk a seet mooy fa nga far. Booy wax rek waxiinu ku far ngay wax, waaye doo wax waxiinu ku yittewoo dëgg. Loolu nañ koy moytu bu baax a baax, parparloo. Mu ne sunu borom dafa defe parparloo ni mu amee woon ci yahudi ak nasaraan yi. Gis nga yahudi ak nasaraan yi, ku ne day wane ne sa morom nekkul ci dara. Wa qaalatil yahudu laysat nasara ala shay, wa qaalatil nasara laysat al yahudu ala shay. Loolu Sëñ Tuubaa di ko tere. Mu ne mu daal di wëlbati ko tuuti, ñëwut ba julli gee.
Ba mu jullee gee ba noppi nag dellu ba fajar, mu ñëw julli si fajar. Mu ne fajar googu nag la mujj jullee mbooloo mi, muy fajari dimanche, dimanche di 17 ci weeru Tamxarit 1346, wam chach di tolloog 1927. Mu ne yoor yoorub dimanche boobu it la ko nit mujj gis. Sëñ Cheikh Fatak Diop, dégg naa mu nettali, maa ko dégg ci sama kàddu, kaset boo xam ne sëñ Abdoulaye Jaxate ba ko def la woon ci biir këram, mu cay nettali mujjug sëñ Tuubaa. Nee na yoor yoorub dimanche boobu la sëñ Tuubaa mujj, la ko nit mujj gis. Mu ne moom la mujj waxal itam, ndax bëkk néeg bu sës la woon. Nee na la mu ko mujj wax itam mooy bu waxal sëñ Afe bu julli jotatee na jiite li fekk gàmmu ga. Nee na xamatuñ ci moom dara nag, dara. Altine ji gis nañ dog nañ ab tànkam mu dugg ci kees, waaye gisuñ jëmm ji. Ba ca talaata ja nag Cheikh Moustapha xëye ñaaxeen, xëy na loolu mbirum baatin la, waaye booba kenn xamu ci dara. Xëy na mbirum baatin la digganteem ak sëñ Tuubaa, waaye Cheikh Moustapha taawam xëy na ñaaxeen, ay toolam la woon, ñëw njaareem agsi fi diggante tisbaar ak takkusaan, talaata ji nga xam ne mooy 19 ci weeru tamxarit. Nee na ba mu agsee, mag ñi am ci mag ñi ñu dem xamal ko ne ko, sëñ Mat Lamin dem fa xamal ko ne ko sëñ bi fan yi yëpp kenn dégg ko. Ba jant bi soo nag mu ànd ak lenn ci mag ñi, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, sëñ Seex Xara Jeng, sëñ Muxtaar Silla, sëñ Ablaye Jóob Lewna, ñuy ak moom muy juróom, ñuy juróom ñëw ci kër gi nag lu ñu tuba fekk sëñ Tuba nee nañ mu tëdd ci benn nekk ci suuf. Sunu borom jëfa ci coobareem, mu dellu ci boromam. Nee na ba mu génnee la mu njëkk a def mooy yónnee woolu sëñ Bachir, boobu sëñ Bachir ngi jaareem, mu ñëw ñu taxawu lépp. Sëñ Mat Lamin nag Muhammad Ibnu Abdurahman at-Tandaxi, sëñ Mat Lamin nee na ñoom ñaar ñoo doon defar jëmmi sëriñ bi ni ko diine santaane ba lépp àgg. Sëñ Bachiru ci ndigalal Cheikh Moustapha mu ànd ak lenn ci mag ñi indi sëriñ bi Touba. Fekk Cheikh Moustapha yabaloon na sëñ Ablaye Diop Lewna mu jëli maam Thierno Daarul Muxti yi, yónnee na ci sëñ Daam Abdourahman Lo it, boobu mi ngi Daarul Alimul Xabir Ndaam, sëñ Mbàkke Buso boobu mi ngi Gédé, sëñ Fallu boobu mi ngi Ndindi. Ñoom ñëpp mu yónnee leen, mu yónnee ci ñoom, ñu ñëw dajeek sëriñ, ne leen lañ daj ñëpp dajeek sëriñ bi fii ci barabam bii. Ñu fii nga xam ne mooy garabu bépp ki fi nekkoon, nga xam ne sëñ Tuubaa fi la jëkkoon a wàcc ca Tuubaa ju jëkk ji ama wasash. Sëñ Mat Lamin nee na fa lañ ko wàcce waat, fa foofu lañ ko denc. Fii nag biir kër sëñ Tuubaa la woon, moo doon kër sëñ Tuubaa, biir këram lañ ubbi dugal ko fa, denc ko fa. Gannaaw bi ñuy defar jumaa ji, gannaaw sëñ Tuubaa ci lañ far def fii jumaa ji, waaye foofu kër sëñ bi la woon. Sëñ Mat Lamin ne garab googu fa kaanat bi hamdillahi awwala manzil wa axira manzil. Ci ngëneelul Yàlla garab googu mooy wàccuwaay bu njëkk ba, fa la sëñ Tuubaa jëkk a wàcc, waaye fa la mujj a wàcc, mooy wàccuwaay bu mujj bi itam. Mu ne subhaanal mubdil muid. Sëñ Mat Lamin nag itam taale marsiyal na sëriñ bi, marsiya yu bari ya, maraasi yu bari la, waaye sëñ Mat Lamin bosam bi lam ca wax bokk na ca mada cheikhu lil mawla alladi kaana yaabudu wa qad kaana yadri annahu laysa yabadu. Sëñ bi dellu na ci boroomam bi mu daan jaamu, nga xam dundam gépp da koo jaam ak boroomam. Li sëriñ Muntaqa di baax di wax, sëñ bi dañ koo gis ak dañ koo gis rek, gis ko boroomam ba niñ ko noppee gisee. Mu ne loolu moo ci am. Mu ne dellu na ci boroom boobu mu daa jaamu nag, xamoon na ni àdduna moom du fi sax. Mu teg ca loolu lu am solo, mu ne illa annahu in gaaba anna bi jismihi fama gaaba anna xayruhu almutajaddidu. Bu ñu jëmmam fàddoo itam, la mu def ci noonu ci lu baax moom du ñu fàddu, waxtu wu ne ñu ngi dund ak moom. Loolu lu am solo la. Sëñ Mat Lamin moo ko ci misaal daal, njaareem dund gu yaatu la. Xam nga ne jumaay Tuubaa fa la ko sëñ Tuubaa diglee ak yeneen xew-xew yu bari. Commanda la self boobu, loolu moo seeraloon sëriñ Tuubaa, nga xam ne wane ne sëñ bi daal daanaka leerug yonante la, ni mu ko gisee moom leerug yonante la, ndax ab yéefar la moom, waaye lam gis rek lay wax, lim xalaat lay wax xalaatam. Waaye sëñ Tuubaa da koo jaaxal ba mu wax loolu. Mu ne kattan gi ne ci moom day mel na leerug yonante la, wala nuurun samawi loo xam ne, wala amrun samawi loo xam ne ci mbir la mu jóge ci asamaan si. Seeral ci sëñ Tuubaa seeral yu baree bari yu am solo, ndax da daa bett sëriñ bi waxtu wu ne, bett na ko sëñ Tuubaa, muy guddi muy bëccëg. Daana yéeg di cëppeelu ci kër gi, daana xotti sang yi di daj, xotti sàkket yi, dajji sang yi ngir bëgg a fekk sëñ Tuubaa, ndax tubaab bu mag moo ko digaloon loolu, moo ko digaloon mu nattu ba xam jëmmi sëñ Tuubaa mooy kan. Waaye fu mu ko bettee, muy guddi muy bëccëg, mosu ko bett sax mu toog loxoy nen, mosu ko bett sax ci mbiri àdduna.
Benn da koy fekk muy julli mbaa mu jàng mbaa mu ne ci mbiri jaamu Yàlla. Moo tax ba mu defee rapport am gannaaw loolu nag, la wax ne sëñ bi daal li mu amee ci kàttan nit mënu ko fàggu. Daa mel ne nuurun nubu, nuurun maanaam ka annahu nuurun, nuuru bu nubuwa, nuuru nubuwa. Dafa mel na leerug yonent la, aw amrun samawi, wala mbir moo xam ne mbirum sunu borom la daal. Waaye moom sëñ Tuubaa daal jéggi na xalaat moom, lool la gis. Tubaab yi ci lañ tàmbalee bàyyee xel sëñ Tuubaa. Wax nañ ne benn photo bii mu am sax nga xam dajee taxaw, moom la Selfe moom moo ko ko photo ci njaareem jamono yooyu la, gannaaw bi mu defee rapport bi. Ndax lu jiitu sëñ bi, tubaab yi taxul ñu fullal ko lool, xamuñ woon jëmmi sëñ Tuubaa. Waaye bi tubaab bi gëstu sëñ ba xam jëmmi sëñ bi mooy kan, wax nañ ne ci lañ ko jox ndigal mu photo ko, moom la Selfe moo photo sëñ bi, ci lañ ko tàmbalee bàyyi xel. Ne bu toon loolu photo yi géej gi dana bari photo, waaye bàyyi wuñ ko woon xel, jàppe wuñ ko woon ko am solo. Waaye bi tubaab bi xamee ba seere ci moom lii nag, ci lañ ko bàyyee xel, ba ci lañ ko joxee ndigal mu photo ko. Mooy benn photo bi ñu ko photo moom boobu mu taxawee, nga xam ni ci des yëpp daanaka li gën a wér mooy wéerut ne photo la. Boobu mu taxawee daal mooy bi ci gannaaw barab bi, mooy bi ñëpp xam rek. Wax nañ ne mooy photo. Am na ñu naan Ndar la, am na ñu naan, waaye li gën a wér mooy njaareem la ci at yooyu. La Selfe moom wax nañ ne moo ko photo Sëñ Tuubaa. Mooy gëstukat yu baree bari wax nañu ko. Commandant boobu mu am na murid yu wax ne gis nañu ko France gannaaw bi, am yuñ ca nettali. Waaye day mel na itam am na ñoo xam ne wérlu wuñ ko. Ku mel ne sëñ Bay Ji Sylla, man jokkoo na ma ak moom téléphone fan yi, waxtaan nañ ci lu yàgg, waaye xamal na ma ne ma moom ci ay gëstoom ci archive, commandant bii de la Selfe 1943 la faatu, te lii murid yi wax 1979 la. Waaye nag man damaa gis ne mën naa doon beneen commandant, ndax commandant Njaaréem yi dañoo bari. Amoon na commandant bu sëñ Tuubaa seqal mbirum kafe ga, loolu sax xam naa ci lay tëje. Kafe gi, sëñ Mat Lamin ba mu koy natt daf ne xamatul ban commandant la sëñ Tuubaa seqaloon mbirum kafe gi. Te am na ñu bari ñoo xam ne jàpp nañ ne commandant bii la, la Selfe mii la, waaye sëñ Mat Lamin noonu la ko waxee ca An-Nubdatul Mubaaraka, nee na xamatul ban commandant la. Kon loolu mooy wane ne commandant yi bari woon nañu. Kon murid yi mën nañoo gis beneen commandant Njaaréem mu nettali leen yii mu xewoon, mu wax ne sëñ Tuubaa wanoon na ko ndayam joxoon ne faatu woon na 13 at lu ko jiitu. Kon mën nay beneen commandant, waaye la Selfe moom mel na ne gëstukat yi wérlu nañ ne faatu na 1943, 1979 boobu ñuy wax fekk ko ci àdduna. Kon loolu itam, commandant boobu nag mbirum kafe gi mën naa cee tëjee. Sëñ Mat Lamin nettali na ko. Nee na am na bis sëñ Tuubaa dafa am bis mu jógee kër commandant, romb leen seen néeg boobu, ñoom ñi nga amum néeg foofu ci biir kër gi, ñoom bindkat yi. Mu romb leen yor yérey kafe, ne leen kaay leen ma wax leeral leen lu am solo. Mu ñëw ba ñëwee gis yére kafe yi, mu yéeme lool, ndax bokkut ak yére yi am ci biir kër gi, yére yi tubaab yi la, ndax dafa yéeme. Ne leen sëñ bi na leen ba ma demee ca commandant ba, sëñ bi bañ agsi neen daa jëkk a boyallu ngir tàngal leen kafe. Na leen commandant ba bu ma fa demee daf ne ma dañuy waxtaan mu jeg mu ne ma téeméera defaral café. Nee na waaye ñoom seen café yi soxlawuma ko, waaye ma ci maslaa rek ma ne ko baax na, waaye nag ci charte bi yére yi ngay defaree café gi dama ko yóbbaale. Nee na commandant bi ne ko waaye kaas bi nga naane moom danga ma ko fiy bàyyil ma barkeeloo ko. Am na ñoo xam ne ci dañuy nettali wax ne commandant bi ci boppam, sëñ bi ci boppam moo ne ko kaas boobu bu ci kenn naanaati. Waaye sëñ Mat Lamin moom ni mu ko nettalee moom mooy commandant bi moo sàkk loolu, moo ne ko kaas bi nag ma ko fi bàyyil, bi nga naanee nag ma ko fi bàyyil ma barkeeloo ko. Sëñ Mat Lamin nee na sëñ bi ne leen ba mu tàngalee, ba mu indee café gi defar ba tàmbalee ba suukar des ci, ba mu indee suukar, suukar su sew la ca xaw a xonq jëm ci xonq. Nee na ba mu ko ci bëggee def, sëñ bi nee na ma ne ko bu ko def, bu ko ci def, jërul suukar. Nee na commandant bi mu ñame xanaa dangaa defe ne poson la. Nee na sëñ bi nee na ma ne ko déedéet sax, ndax bu doon poson du ma lor bi idnillah. Nee na ne ko andi ma naan ko noonu ba mu jox ma ma guux ca ci café gi. Nee na sëñ Mat Lamin nag, sëñ bi nag ci la jëlee yére yi indi leen nettali loolu, na leen inna hadihi ganimatun lii minhum, maanaam ci tubaab yi, ne leen lii am màng la mu ma nangoo ci ñoom. Xam nga ci ba xare yi jihaad di am, boo jihaateeg noon bi ba dàq ko ba gañe ko, da ngay nangu alalam, lam am lépp da nga koy nangu indi ko séddale ko. Mooy màng yi nga dégg yonante bi daa ko am, daa ko jële ci xare yéefar yi. Sëñ Tuubaa ne lii lu mel noonu la sama dégg nag tubaab yi, dama ko nangoo ci ñoom muy kafe. Xam nga sëñ Tuubaa waxee loolu yàgg na, ca njaareem la. Waaye gis nga dem na ba jamono ji jullit ñeeg ñi dul jullit ak ñi dul murit ak ñi dul wolof ak ñëpp naan kafe Tuubaa. Kon loolu muy firndeel waxee sëñ Tuubaa ji mu ne kafe da koo nangoo ci tubaab yi. Nga xam ne kon kafe mu alali sëñ Tuubaa la.
Kon loolu bokk na ci li xew bii daal, bokk na ci xew-xew yu xew Njaareem ci tënk nag, ndax moom yaatu na lool. Li ñun rek lañu waajal des na lu baree bari, waaye xam nga waajtaayu màggal gi ak xat-xat yi, dañuy tënk fii rek. Defoon nañ xaaj bu jëkk, def bi muy xaaj bu mujj bi rek, jox leen ni yaa naa ne daje nag insha Allahu ci kanam bu soobee Yàlla. Noo ngi sant ñëpp, di sant waa site bi Alxadimiya nga xam ne ci biir liggéeyub Sëñ Tuubaa bi lañ bokk. Noo ngi ñaan Yàlla Sëñ Tuubaa boole leen ci, gën leen cee boole, nangul leen seen liggéey ci njiital Sëñ Mamoor ak Sëñ Moustapha ak ñi mu ko àndal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر. رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر.